Aywa, ñu wax ci njàng ak njàngale. Mu mel ne tey jii ci 2 fan ci weeru octobre, jàngalekat yi ñoom tey la seen tijji teg l'école.
Jàngalekat yi ak personnel administratif yi, tey jii lañ leen di xaar ca l'école ba. 8 heures jot na, war nañu sax yëgg ca bërëbu jàngalukaay yi. Waaye fële ca Kaolack nag dina métti loolu ñenn ci ñoom, ndaxte yu bari ci école yi jamono ji ndox mi daf ko nangu ndax mbënd bi. Loolu tax ba ñenn ci acteurs éducatifs yi di wallu nguur gi ngir mu jàppale leen pour ñu mën a jàngi ci anam yu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci reportage Ousmane Dem.
Ci jaaxle bu métti la enseignant yeeg parents d'élèves yi nekkee fii ci diwaanu Kaolack, ay bés dongu des ngir école ibbi.
Donc ñun, on est très inquiet. Il faut que l'État prenne toutes ses responsabilités.
Boo demee ci yenn ci école yi, lu doy waar nga fay fekk, ndox may nangu bërëb bi yépp, waame bee fa jaar.
Certaines écoles yoo xam ne ni dañ nekk en inondation, comme ni ñu ko gisee, école Guédel Mbodj bi, école bu ancienne école la de coloniale. Bu tawee, tali ba dem ci route nationale bi yëpp fii dafay inondé ak ndox.
Waaw, inondation yi li ko waral mooy école bi waroon nañ fexe am benn structure yoo xam ne nii dañuy doté de techniciens de surface yu ñuy permettre approche ouverture yi. Su ko defee ñooñu ñëpp ñu jéem a seet école yi nga xam ne nii dañoo nekk am inondation ak yi nga xam ne dañoo bëri ñax, ñu bay ko ba pare.
Beneen mbir a ngi bu jaaxal lool ñii di parents d'élèves yi, mooy frais de scolarité yi nuñ chéré.
Bu fekkee ne day gouvernement bi dafa ne wàññi na les frais d'inscription, il faudrait que bu ko defee au niveau du secondaire public, daf ko dafa war a def au niveau du privé, parce que li ñuy jànkonteel ci privé bi moo gën a cher li ñuy jànkonteel ci public bi.
Réew mi ci boppam, àdduna bi ci boppam moo nekk ci crise. Moom moo tax tey aujourd'hui situation bi métti ci parents d'élèves yi. Waaye nag yaakaar naa ne état bi war na xalaat def benn genre subvention ci fourniture yi pour mun a dimbale doomu aadama yi ci wàllu woowu.
Ak fi mbir yi tollu, faw ñu jël ay solution d'urgence ci yenn écoles yi.
Et j'imagine que su fekkee ne commune bi teelu see jóg, je pense que dès l'ouverture des classes, élèves yi dañuy am problème d'accessibilité. Donc, mais d'une manière générale, au niveau de l'assainissement au Sénégal, ça pose d'énormes problèmes.
Ay bés dong des ngir école ibbi ay buntam fi ci diwaanu Kaolack, enseignants yeeg parents d'élèves yi nalawatuñu ba yandoor.
Bu doy waar, ñu yaakaar rek ni dinañ ci andi saafara balaa ndongo yi di dellu foofu ca classe ya ca Kaolack. Ñu wax ci ba léegi ci rentrée scolaire yi. Jamono yi nag parents d'élèves yi ñu ngi lijjanti mbirum fourniture, waaye tamit ak yére yi nga xam ne moom la gune yi di sol jour rentrée scolaire, muy lu Faty Dieng soppoon lool. Solu bésub ubbi teg l'école. Moo tax sax ba ñu demee marché, dafa mel ni loolu moom moo gën a jar fourniture yi. Ñu teewlu ci reportage Abdoulaye Diop.
Fii ci marché Dior, lépp lu ñu jënd ngir mën a jàng ci école bi am na fii, waaye client yi bariwuñu lool. Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat bi nga xam ni nee na dina toog lu yàgg te du gis kuy jënd.
Ñu ngi préparé ouverture yi di installé gum, gis nga livre yi, gis nga saag yi, lépp ñu ngi tegaale nii. Mais nag client yi moom benn comme benn benn lañ ñëwagum rek, kiyagul. Dañuy installé waale leen di xaar pour école ubbi.
Ci beneen côté bi nag, ñi nga xam ni dañuy jaay yére, ñoom seen client yi ñu ngi ñëw fii nag ci biir place bi. Ñu bari ñëw di jënd ci ay yére, ku ci mel ni soxna si nga xam ni mi ngi àndal ak doomam ak benn xale bu vacances yi woon ci moom.
Waaw, waajtaay ubbite école bi rek, macha Allah. Waaw, xale yi de moom boyfriend bi lañ jël fan yi ak cargo bi. Waaw, moom la xale yi jël fan yi, moom laa leen doon wutal si ak ay t-shirt yu bàyyi yi daal.
Fii nag ñu ngi fiy jaay ay xeetu yére yu bari yi waajal ko rek ngir ubbite l'école bi.
Ça dépend rek, comme genre yii nii tamit, ensemble culotte wala yii nii ensemble kaki chemise yi wala kaki cargo yi nii, surtout cargo yi nii moom gars yi dañ koy jël instant yi nii moom, ak ensemble culotte yii nii wala robe coton yii nii pour jigéen ñi, wala yii tamit comme genre yii nii.
Njëkk yi nag xaw a metti lool ci yenn wayjur yi. Jaaykat yi ni li ko waral bokk na ci li nga xam ni moom mooy xew-xew diine yi ñu jógee ak ñoom ni ñu ko jëndee ni mu chéré.
Ñu wàññi dédouanement yi bu baax parce que c'est tellement élevé. Léegi da ngay gis commerçant buy jaay mais du am sax ci li muy jaay 500 francs bu mat ci détail.
Ndax nit ñi amuñu xaalis.
Jaaykatu fourniture yi nag di yaakaar client yi ñëw balaa école di ubbi ci altine bii pour ñi nga xam ni ñoom ñooy jàngale, wala balaa jeudi nga xam ni élèves yi la ñuy tàmbali dem jàngi.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, muy opération déguerpissement yi ñuy wéyal ci Ndakaaru, foofee ci ancienne piste, lu ëpp 10 hectare ak 5. Mu mel ne fi mu ne nii yëkkati nañu ña fa nekkoon.
Jot nañ ko raxas fàtti daanaka lu toll ci 700 nit aussi teg nañ leen loxo jamono ji. Mécaniciens yi wutal leen site de recasement ci teewaayu takk der yi la woon nag. Ñu teewlu ci reportage Habib Faye ak Alioune Diagne.
Bile yoon di ñetteel bu préfet bu Dakar di def jële fii lii di quartier flottant yi, ab déguerpissement gi mu amal lu toll ci 15 hectare tey yu ancienne piste yi la ñu fi jële, raxas ko ba mu set. Lu toll ci 712 doomi aadama interpellé nañu leen. Machine yi ñuy gis ñoom door nañ liggéey bi ca 2 heures du matin ci dimanche gi. Gendarmerie taxaw di saytu bi léeg liggéey.
Donte jël nañ ñooñu yóbbu, mais ñu ni nañ gën a vérifier waat, xool ba xam kenn nekku fi balaa engins yi di ñëw. Bi ñu defee loolu nag, ci la engins yi, mooy bulldozer yi ak yooyu, commencé liggéey bi. Daanaka fekk mu ngi nekk ay 7 heures, 8 heures du matin. Et boobu ba léegi, comme ni ngeen ko nemmee ko, liggéey boobu mu ngi wéy. Te tant que mbir mi jeexul moom, bu laajee suba ñu ñëwaat, ginnaaw suba dinañ ko def, incha Allah.
Ministre bi ñu dénk wàllum cadre de vie di wéy di dindi quartier flottant yi nekk fii ci biir Dakar.
Kaaraange pour mu mët, dañoo war a xeex lépp loo xamante ni ay dëkkuwaay la yoo xamante ni méngoowul ak li norme urbanisme digle. Moo tax ñu tàmbali woon ko ci cité imbécile, eggale ko aussi ci zone de captage. Tey ñu door ko fii ci ancienne piste. Te may wax ni aussi dañ ko nar a wéyal ci bépp béréb boo xamante ni nemmeeku nañ ni day indi jafe-jafe ci wàllu alam bi, waaye aussi day indi surtout jafe-jafe ci wàllu kaaraange.
Ñenn ña nga xamante ne ña nga doon jéem a bañ, ña ngay profité ngir mën a yóbbu seen alal ga ñu mën.
Saa yi ngay jël dugal si oto yi, rawal yenn yi yu mën a dem dem.
Yor si ay bagages ak matériels yi fi nekk, mënoo ko génne sax si un mois. Loolu dafa yàgg, dafa gàtt grand. Liñ fi yàq bari na trop grand.
Loo jot a rawale yow?
Non, fii loo fi jot a rawale gum loolu, benn oto laa fi génneegum. Bu dul loolu, bagage yëpp a ngi nii si oto yi, dara génnagul.
Donte sax am nañ sommation gu ñu jot.
Mais Sénégal moom, loo ñaax ñaax di nga gis ni am na ñoo xamante ni moom dañuy xaw a tëxit. Moo tax il fallait que ñu entamer opération bi quand même pour mën a jëmmal li nga xamante ni am nañ ko comme objectif pour renforcer kaaraange gi nga xamante ni moo war a am ci biir capitale bi.
Beneen site boo xamante nit war nañu fa mën a toog ngir def seen liggéey ca anam gu ko yoon nangoo, gouvernement bi def fa li ni mel.
Ci këyit boo xamante ni moom la yoon prévoir pour booy nekk ci béréb. Tey jii fa ñuy jëm, ku ci nekk mën nga fa dem ba am fa titre foncier. Te loolu yaakaar naa ni mun naa wax ni guléet la.
Gannaaw ba nga xamante nit bañ nañ ci lu yàgg, ñoom mécanicien ya nekkoon ca ancienne piste jamono ji jóge nañu fa. Préfet bu Dakar ànd ak gendarmerie taxaw ngir raxas ko ba mu set wecc gannaaw cité imbécile ak zone de captage.
Aywa, ñu wax itam ci doomu baayu Ousmane, doomu baayu Antoine Diome, ngeen baal ma. Moom nag nee na dina kalaame layokat bi di doomu France ak Espagne di Juan Branco. Ñetti plainte sax la fas yéene gàll ci ndoddam ndax ne dakaa tuumal.
Waaw, moom Ñanki Diome la tudd, Franck Ñanki Diome, dafa jël ndogal saisir maanaam juridiction yu Sénégal, yu France ak Australie pour diffamation contre Juan Branco. Juan Branco bi nga xamee ni démb daanaka dafa bindoon ci benn post que ni moom rakku ministre de l'Intérieur boobu di Franck Ñanki Diome dafa yor permis minier fële ca Kër Samba Kane depuis 2018, te ba léegi ma ngay pare def investissement ci lu toll ci 2 milliards ci koppar.
Ci wàllu politique la ñuy wax, Fati, ak mbirum parrainage. Ñi nga xamee ni ñoom ñoo yor mandataire parti politique yi ak ñi nga xamee ne ay indépendant la, ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo tey jii ci altine bi su 9h jotee fële ca hôtel Ngor Diarama lay doon benn atelier ci mbirum innovation yi nga xamee ni andi nañ ko ci code électoral bi. Waa Direction générale des élections ñoom ñoo organiser lu ni mel. Dañuy dem fële ca Jama, foofu askan wa fa nekk nag doon dox ñaxtu di naqarlu jafe-jafe yi nga xamee ni seen commune boobu mi ngi koy jànkonteel. Bokk na ci accès à la terre, mbirum ndox eau potable ak tamit ñàkk ay l'école ngir gune yi. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Askan bi nekk ci commune bu Diama amal seen marche bu ni mel, gendarmerie daal leen encadré. La leen gën a naqar yi bokk na ci dund weeru yaan ba ñuy dund ci seen gox bu ni mel, ñàkk ndox mu sell, waaye tamit ñàkkum courant ci village yu bare.
Bu métti boobu mooy premier pas bi, mooy yoon bu métti. Deuxième bi mooy ndox mi dafa cher te qualité bi baaxul. Troisième position bi mooy courant bi matlewul.
Ci seen gis-gis nag, lu jëm ci seen wàllu gox bi li jafe-jafe yi fi nekk bare na, bokk na ci ay këru liggéeyukaay yu yëngu jëm ci wàllu mbay mi di noot bu baax a baax askan wi.
Tey pour recruter un maçon sax dañuy dem Fatick wala dem Kaolack. Pour recruter un gardien koo xamante ne day yëkkati barrière wàcce, day dem Fatick, dañuy dem Kaolack, te pourtant am na fi. Beneen bi nga dem si SL, mu jël suñu ay hectares, des centaines d' hectares yoo xam ne moo ko jël. Tey boo fa demee, journalier 2000 lay fayeeku. Boo fa demee ñi dëkk si dëkk bi, diggante bi ña fa am contrat da nga leen di kon ñoo fi nekk di nu defaraat, maanaam li ñuy wax traite négrière, dañ ko moderniser, ñuy dund lu metti.
Ñoom nag ñu ngay ñaan lu jëm ci wàllu nguur gi mu gën leen a gestu, ndax ci seen dëkk bile daanaka dara jagu fi.
TDS yeneen ak yeneen, te boo ñëwee fii tey, comme ni nga ko waxee, pour nga brancher ndox 75 000 lan lay laaj. Dakar sax loolu amu fa, amul si yeneen région. Mètre cube 275 féppay mètre. Collège bi boo fa demee ay abri provisoire, ay table banc ay damm, ay saket moo fa am ba.
Ñoom ñi ne ci Jama, marche bu ni mel la ñu amal. Leen loo xamante ni daal nañ koy jàmbat seen marche bile, bokk na ci wàllu suuf si ñu ni ndaw ñi mënuñu ko jot. Loolee bokk ci li leen gën a naqari.
Ñu wax Fati ci faatu bu doy waar bi nga xamee ni arbitre bii di Abdoulaye Diouf moo ko dal, di arbitre boo xamee ni dafa daanu ca ba mu doon amalee épreuve physique 10e tour, épreuve physique yi Cooper yëf yi doon amee fële ca Mbour. Loolu nag ci samedi bi ñu génn la amoon, jeexale ko ci demi-finale Coupe du monde des sourds-muets ak Sénégal qualifié ginnaaw ba mu daanee États-Unis 1-0. Sénégal nag nar a dajeek demi-finale Ukraine. Loolu ci mercredi bi lay doon. Fi mu nekk nii nag Afrique mën a am affiche sax ci finale bi su lépp baaxee, ndaxte Japon ak Égypte ñoom ñooy daje ci beneen fi demi-finale bi. Mu mel ni Sénégal Égypte mën nañu amaat remake boobu ci finale Coupe du monde ci sourds-muets yi, soxna Fati.
Ñuy ñaanal sunu gaynde yooyu, borom bi may leen ndam, et puis di jaajëfal seen chargé de communication Chérif, mi ngi def liggéey bu am solo, wax dëgg fa yàlla. Nañ la ko nangul moom.
Waaw, xaw ma de, mais ci réew mi leen bokk. Je pense que dañ leen di féliciter déjà.
Wax Chérif, walaay ci lañ
Te day équipe boo xamante ni ay jafe-jafe rek la ñuy jànkoonteeg. Même ba ni football jël bi ñu fiy indi Coupe d'Afrique fii, ci ay difficulté lañ nekk woon. Déjà dañ dem ci hôtel, duñ mën a lekk, duñ mën a naan. Ah, bu ñu dem aussi am problème billet, comme ni ñu ko gisee dernièrement fii. Ba ñu dem ca Malaisie, la veille la de leur match lan egg. Football match ba ci njëkk daal di koy gagné. Alors que le premier ministre jox na leen drapeau bi, mais mbirum billet ak affaire procédure ci mbirum administration tax mu daal di yéex. Terewut gis nga ban demee défendre nañ les couleurs nationales. Gagné ay équipe yu mag a mag ba tey qualifié final. Sénégal musul am ab équipe nationale bu qualifié bu moyee gone yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, je pense que petite catégorie bi. Waaw, Coupe du monde daal di qualifié nañu ba tax na kon voilà mooy Ñoom voilà, demi-finale, waaw.
Final, demi-finale.
Mais ñii kam muy loo xamante ni quand même lu am solo la, te xeetu football bi sax dafa am règlement boppam boo xamante ni bokkut ak ni ñu koy defee. Donc dañ leen di encourager, féliciter leen déjà ci taxawaay bi, et on espère que les autorités quand même dinañ leen gën a bàyyi xel, neexal leen à la hauteur quand même de rang. Jaaw yéen ñi nga xamante ni yéen a yëngatu ci wàllu sport, parce que waaw, maa ngi ko doon wax sànq, les journaux spécialisés xëy su tey di ñu wax ay affaire Mbappé ak comme Mory Diaw. Ñun suñu yoon nekkul ci Mory Diaw ak championnat France. Am nañ ay Sénégal yoo xam Ils sont entrés dans l'histoire. Je m'attendais à ce que ñoom it quand même muy record ay stade quand même ñu taxaw ci ñu mel nii quand même, parce que lii jaloore la. Beneen bi tamit mooy yéen waa Sport à la une, on s'attend à ce que ngeen invité ñu ko xamante ne spécialiste la ci langage des signes. Non, loolu bu ñu koy wax mooy maanaam y a des sourds yoo xam ne ñi ngi Sénégal, bëgg nañ xam seen naataango jaloore yéen def foofu. Il faut qu'on leur explique ça dans les médias. Donc tey Sport à la une uti leen koo xamante ni xam-xamam màcc na ci wàllu ngir mu faram fàccee la gars yi def fa la nga xamante ni mooy ci Malaisie.
Fati, Chérif dafa wax lu am solo. Xam nga ñun dañuy def effort jàng langue étrangère, muy anglais, muy russe sax léeg-léeg dañ koy jàng, mais du ñu am sago parfois jàng langage des signes, muy man muy ñin.
Te dañ ko war a jàng.
Te dañ ko war a jàng parce que ñooñu ci société bi la ñu war a bokk, la ñu bokk, te dañ ci war a am également une compréhension. Te damay taxaw rek ci également jàlloore bi ñuy def, parce que jàlloore bi pour man li ko gën a may dayoo mooy condition yu métti yu ñu nekk, parce que ñu dem amuñu sax ay maillot entraînement, ñu sol ay t-shirt, mais ñu wëlbati ko daf ko source de motivation, parce que pour man bu ñu ko wëlbatiwul woon daf ko source de motivation, day nekk peut-être facteur de blocage.
Effectivement.
Mais le fait que ñu nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu tax ñu am motivation pour surpasser wu, pour man loolu mooy seen plus grande victoire. Qualifié demi-finale baax na lool, mais pour man jàngat bu rëy la ñu defal nit ñi, ni leen mën nga am ay jafe-jafe, mais parfois da nga koy rendre positif, maanaam nga sexe wëlbati jafe-jafe yooyu mu nekk une source de motivation, te ñoom ils l'ont brillamment réussi. Te également Fomba, je pense ñu bëri xamuñu ko.
Souleymane, oui.
Mais Fomba bokk na ci équipe bu GIA bi nga xam ni nekkoon na ci ñoom ay kotoog affaire yooyu, mënoon football. Te je pense li muy partagé ak jeunes yi également malentendants yi, vraiment di ko rafetlu, di leen ñaanal Yàlla yóbbu leen final, ñu indi ndam li fi.
Amin yaa rabbi. En tout cas on espère seen consécration, ndax li ñu def nii rek, macha Allah, jaloore la. Ñu leen di àndaat ak yéen.
Wax Hervé Fall mu nga dëkk moom it Pikine Gazelle.
Sa dëkkandoo bi dëkk Pikine.
Voilà, moom it di ci def taxaw bu am solo, gone yi quand même yàgg di ci di xeex ngir ñu gën a reconnaître ndaw yooyu. Grand Hervé, ñu ngi koy nuyu.
Jërëjëf Hervé, ñu nit ñu ngi leen nuyu ci plateau bi. Chérif tax na bañ xam la. Jërëjëf. Ñu dem ci yéenekaay yi ak dañu xëyee ñaareelu pàcc bi, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Pape Samba Thiam moo nekk ci réalisation bi, nee na Chérif mooy sëriñam xaw.